Bu baax bi jot na, à savoir la revue des titres de El Hadji Ahmed Aïdara. Tey nag sama minute palabre, Alhaji, yow rek laa ko may, mais pas de politique hein. On va parler d'autre chose, des faits divers. On y va. Di leen fàttali ni ba tey yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen deuxième partie de bloc d'information à la matinale. Xam leen ni mën ngeen ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel wala D-Média l'officiel sur YouTube, wa ila ngeen dem sur Play Store, ngeen daal di télécharger li nga xamante ni moo di application D-Média bi. El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire, l'éminent de Guédiawaye par force, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Di la dalal ci sa plateau.
Waaw, maa ngi lay fay de. Plateau bi kay yaay borom, man moom xam nga.
Ñun ñëppay borom.
Man moom dama fee joox.
Ndax signé woo Sen TV de.
Xam nga joox, non seulement man signé wu ma Sen TV, Sen TV ka daf ñoo dab. Ñu gàddu ñu ci suuf, ñu nag ñoom Birahim Touré de daggi daggal ñu ñëw indi ñu fii, teg ñu fii, kenn xamulee. Gis nga Birahim.
Jàpp ci rek.
La ma tey dama koy yërëm. Billaay. Revue de presse bi. Il prend les journaux. Du am temps bind, xaw ma nu mu koy defee. C'est un professionnel.
Artiste la, c'est comme yow rek, artiste nga.
Non, non, non.
Comme ni Fabrice nekkee artiste.
Waaye yow, Birahim du doyen, Birahim doit être mis dans de très bonnes conditions.
Jaraaf la.
Dégg nga, waaye ah, dañ ko war a wutal chauffeur spécial boo xam ne mooy jëli journaux.
Non, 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 sédentarité bi dafa ëpp. Xoolal Birahim, attention ah.
Birahim, ni nga wax noonu la de.
Birahim, c'est que Yaas moom dañ ko war a xool quoi.
Non, moo tax ma ne la salaam xool min rabbi.
Non, dëgg la.
Non, tu as parfaitement raison.
Siré ci loolu.
Barkala macha.
Siré.
Waaw.
Siré, temps yi.
Birahim daw na.
Temps yi dundoo costume tampi de. Temps yi moom costume nice.
Mais yii nii mais.
Ah, loxo man ci soos de.
Mais pourtant yii nii moom janvier ba léegi moom lay sol.
Oh Yaas.
Kon Siré, tu as pris du poids parce que avant boo ko doon sol da ngay mel ni kooku. Mais fi mu nekk nii yaa ngi.
Waaw Yaas, ci loo ne? Bàyyi tooñ. Waaw Yaas. Yaas, ci loo ne?
Alaaji, maa ngi nii.
Mais Ahmed, Mais Ahmed, da nga ma nuyu, fayaguma la sax nga dem ci Yaas.
Yaas tey tout noir bi génn. Non, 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 garaawul, garaawul Siré, garaawul, billaay fay na ma.
Fi mu ne.
Bii lan la?
Dama la may.
24 la wala 75 wala?
Loolu lan la?
Moo waxee loolu Waroo xam.
Kara. Kara Kara.
Ban bii?
Ah.
Ak bii.
Waaw.
Boo ci wax rek boobu.
Nekkal fii bañ kar la rek. Nekkal fii di exposer say or ci mbedd mi.
Oui ma.
Le grand maire.
Monsieur le maire.
En costume noir.
Waaw, mais bii de xanaa kenn du kaas nag. Du marron de.
En chemise blanche.
Waaw.
Birahim moom nuyu naa ko. C'est le doyen Birahim moom dama ko rus.
Xam ne costume bi jarul costume Birahim bi.
Ay ay.
Miin nañ ko ci.
Man de Man moom rafle dina ma rey.
Si bitig yi baax yi.
Waaw, waxal.
Nuyul foofa na ba pare.
Foofu.
Sama mag.
Non, foofu moom bu ma koy nuyu il faut ñuy dend quoi.
Xanaa vendredi moo lay habillé waat.
Ah.
Vendredi moo lay habillé waat.
Ci la dëkk.
Wala day bàyyi ba tabaski.
Ñoo bokkoñ sama rakk ji.
Kenn du yow Cheikh.
Waaw, loolu
Ñoo far.
Waa Guédiawaye, joyeux anniversaire Ndeya Diop, sama mag ju baax jooju.
Kan la?
Waa Pikine.
Ndeya Diop.
Jaay Géejawaay.
Guédiawaye la dëkk. Ak la bëgg sax. Bëgg Mamadou Fofana.
Waaw, mais dégg ngeen Yaas ni muy waxee Géejawaay, yéen waa Géejawaay. Nee na Géejawaay, Géejawaay la dëkk.
La mère des
Ay, ñun suñu tur dëkk bi xanaa daa soppeeku. Géeja.
Géejawaay.
Géejawaay.
Yaas ne Géejawaay.
Tur baa saf suukar.
Alaaji.
Oui.
Je tiens à ma minute palabre.
Oui.
Ana lan mooy sa palabre yow?
Man sama palabre.
Bu mu nekk politique daal.
Bu mu nekk politique.
Waaw.
Nañu yokkal suñuy salaire. Voilà.
Loolu nag moom.
Moom daal sa waay. Patron bi nee ko nañu yokkal, xam nga li ma la wax ba pare non mais non, matinal bi sax.
Tubaarkàlla, salaamun xawlan min xawma lan rabbi.
Matinal Mais bu ñu yóbbu wuy ma Siré.
Dégg ma.
Plateau bi bu ñu yóbboon guddi ñu tukki la àdduna.
Loolu moom dafa leer.
Bi di la fanaan.
Laaj leen ma lan moo tax.
Li leen tax nag ñu yóbbu ñu guddi.
Dans notre culture.
Ak samedi lay bañ di.
Ñun suñu
Guddi bi lay bañ.
Ahmed, naa la dagg.
Vraiment, parce que tamit
Xam nga tax ma lay dagg.
Waaw.
C'est que gis nga boo waxee bu ñu yóbbee guddi.
Billaahi dañuy yóbbu Aha, du xalaat sax.
Kële dafa mën a xalaat. Jëlee ñu suba yóbbu ñu guddi.
Du xalaat, da koy def, da koy def.
Defee fajar gi defee.
Parce que gis na ni ambiance bi neex na rek mu ne acca gongo sarax ñu rek tubaarkàlla.
Non, dama ne ñun demuñu. Parce que li ñuy def.
Mu ngi bind Mu ngi bind naan est-ce que du leen yóbbu guddi.
Non.
Mënuma ko de.
Birahim.
Man damay bëgg di fresh le matin.
Non, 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 ñun mënuñoo dem guddi.
Léegi lu tax guddi yow?
Parce que ñun nekkuñu ay nitu guddi.
Léegi lu tax?
Ay nitu
Kaaru guddi. Kaaru guddi.
Du ñu ay nitu guddi, ay nitu
Nitu guddi yi, bàyyi leen ñu nekk ci guddi gi. Déglu ma expliquer leen le pourquoi. Ma ne leen bu ñu demoon guddi toj fi. Ñun suñu culture, ñun Sénégal bokk ñoo les occidentaux.
Non, non.
Nga xam ne buñ xëyee li ñuy njëkk a def la télé pour xool météo. Ñoom dañoo am culture seetaan la télé le matin. Ñun nag, le matin c'est la radio. Le soir c'est la télé. Ci biir salon yi, dëgg la wala dëgg? Kon majorité sénégalais yëpp, et puis oto yi tamit amul télé. Dëgg la wala dëgg?
Guddi gi télé.
Waaw kay, waa léegi yow suba teel gi nit ñi du ñuy seetaan télé.
Rajo rek.
Nga yegg ay 3000, 4000, di laal ay 5000. Ñii di nekk ay 76, ay 134.
Ay 17.
Waaw, boo demee guddi gi nga xam ne moom la ñëpp di seetaan télé, kon nooy def?
Xanaa 20 000 lañ jëm.
Télé yëpp télé yëpp dañuy fay.
Maa ngi bàyyi ba buggaan nañu dem leen guddi, ma guddil ko.
Mais si kaw mu yokkal la sa salaire.
Bëgguma.
Ah Siré, Siré, d'accord nga lool?
Non, non, non. Yaas, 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 yow yaa wax minute lan?
Minute Palabre, waaw.
Palabre.
Bàyyi ko mu palabre.
Waaw, ma laal la lii.
Mais Ahmed, mënoo jógee si yokk salaire dem ba ci quand même ñu def ay émission guddi. Soyons raisonnable.
Non, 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 dama doon kii nii rek.
Ah waaw, baax na. Kii boobu noonu nag moo ñu indil préjudice suba.
Yaas.
Man defuma émission guddi.
Wuy ma Kii ko. Kii ko.
Mu ne la.
Wuy ma. Yow laay waxal, Yaas.
40.
Kii yel bugaan.
Léegi yow, Ahmed.
Kon ñu tibbi Kon ñu tibbi tànk de.
Léegi
Non, dama ne wuy ma, kii ko.
Ma lan ko? Kii naa la.
Léegi Mambay, la matinale va devenir
Yaas, sa dëgër fit. Xam nga la mooy kii.
Ahmed.
La matinale va devenir.
Oui,
Ahmed.
La matinale va devenir la nuitale. Nañ dem.
Un nuital de.
Des nuitaux.
Ay Wuy ma.
Des xoo. Xar des xoo.
Waay waay.
Des xar des xoo.
Waaw, kenn mosu ko gis de.
Mais kenn mësu ko gis.
Coggal gi daal bu ñëwul fii. Ministre de l'élevage kan la sax?
Non, wuy ma. Non, non, ñun wax ñun soxla wuñ
Nu mu tudd Sénégal?
Kii ministre élevage.
Yaas. Yaas.
Nu mu tudd?
Gis nga yéen.
Salé, Salé.
Waaw.
Non, déglu ma Siré, Siré,
Bu fi coggal gi agsiwul. Bu coggal gi agsiwul dinañ am problème de yow.
Siré, gis ngeen yéen cinq. Yéen ñii. Ak man. Kuy xalam di ca jaay barke ba ay borom.
Dëgg la.
MD ak
Maba.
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 Ak Asta.
Pape Manta Didi.
Merci beaucoup.
Ak Asta.
Ak Bijou, Awa Seck, Ndeye Fatou.
Déedéet, déedéet, mu ngi bëgg a ëpp.
Déglu leen rek.
Didi.
Laaju ñu xar ministre bi. Bougane Gueye Dany la ñu ne. Ñin matinal, il nous faut 10 xoo.
Waaw.
Bu bañee def comme gino yi nag.
Voilà.
Mu def comme gino yi.
Vraiment, qu'il ne nous offre pas un mouton mais des xoo.
Absolument. Mais man li ma ci jaaxal mooy dañ ko laajoon fii des gino.
Non, non, non.
Ñëwul géew. Olof Njaay nee na ku la jox xaw ma ndékki, xaw ma noo ko waxee reer. Bon, je ne sais pas daal.
Kon xuy nag.
Compté quoi.
Kii moom.
Xoowu Bougane moom compté wu ma ci quoi.
Il est 7h50, hein. Trêve de plaisanterie, Ahmed.
Donc du ma bële rek.
Man daal coggal daal, man daal léegi je compte sur le coggal sama gars yi.
Muy
Ari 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 ari. Na xar yi ñëw, ari ari ari.
Xoolal, xoolal, le gars là, il a les moyens vraiment pour jox ñu de vrais xoo.
Waaw.
Pas du coggal là, mais
Des xoo.
Des xoo.
Bu fi indi benn xar nag. Ñun bëgguñu un mouton, on veut des xoo. Voilà.
Nañ
Tribune yéen kaay ñëw ñu ci Birame L31, L32 code électoral bi dafa am ñoo xam ne daf leen a seppi yoon condamnation, tëdd ci kaso 5, 6 at wala tëdd ci kaso lu yàgg yàgg. Karim Wade, Khalifa Sall, ñu génnee leen ci code électoral bi, mënuñoo wote. Léegi nag seenu ëllëg mi ngi ci loxol Macky Sall. Ah oui, mi ngi ci loxol Macky Sall. Conseil des ministres ba démb nag indi nañu projet de loi bii indi am coppite ci code électoral bu bees bi léegi. L31 bi moom laa wax ak L32 Déthié Faye ci laas dina ci ñëw. Waaye yow, voilà, dafa am ñoo xam ni sama benn waaye nee na ma mënoo nekk ci biir kër gi di xëccoog waa kër gi duusu public bi ba pare di laaj koñ bi. Ah, y a des candidats farceurs, des profiteurs ñoo xam ne dañuy yéegal enchère rek xëccoo duusu public bi ci biir kër gi. Yow salle de bain na la rey ba pare bëgg a jiite tund wi. Yow xam nga ne buñ la falee li ngay njëkk a def mooy tabax salle de bain. D'accord, mais y a de bons profils. Journal bi nee na être un maire tekkiwul ne yow tu dois être Systématique wala automatiquement un politicien. Tu dois être un chef d'entreprise. Tu dois être gérer, représenter sa gox ci état bi, représenter ko ci collectivité territoriale yi, et cetera, et cetera. Macky, yow maa ngi ñëw. Walfadjri ñëw ak ñun ci indi fi corona bi ba pare di daje daje. Walfadjri nañu code électoral baa ngi, le texte adopté avec des virgules. C'est un bon et beau titre. Waaw, ay virgule la laal ak ay
point d'interrogation ak exclamation.
Ak ay point de suspension.
Point de suspension.
Waaw.
Ndel.
Tey dégg naa waa léegi pikiir bii tey ñu ko imposé ñëpp.
Dëgg-dëgg.
Comme service militaire ci yenn dëkk yi.
Ñu mën a mucc ci troisième vague.
Comme nga mbas ma jugati na.
Nu ñëpp ñàkku.
Dégg nga, box boobu di ñëw ak ñun ci lu ci tolloog 60 jàpp 70 ci ay coppite indi nañ ko ci code électoral. Maître Ousmane Seye nee na, xam nga li gars yi décidé, président conseil départementaux yi ak les maires seront élus au suffrage universel direct. Ay conseils municipaux dugg ci biir teg seeni dil, jënd gars yi, jox leen ay terrain agas. Loolu jeex na, c'est fini. Léegi nit ñi ci boppam ñoom ñooy falal seen bopp seenu maire. Lañ doon tiit Macky Sall dindi ko, dindiw ko, wiiw Macky. Mais malgré tout ça, on va des xoo. Donc Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Macky ngoog yat wi ñu foogoon ne mooy jóge ci CEDEAO dal ci kawam, da koo waaf, fente na ko de. Mi ngi nii, Macky ngi nii, parce que buñ bàyyoon ba yegg la 23 maara day taali sur soi. Mu Ndiaye Cissé ñëw ak ñun ci nañu mais projet de loi bu baax la, parce que la ñu waxtaanee woon ba juboo yëpp, Macky nee na waaw, teggiwu ci dara. Kaaw Karim nag ak Khalifa ngi nii. Mu Ndiaye nag jàpp na ne loolu aussi ça devait être automatique rek, xaar beeg aara bajal beeg yooyu yëpp dara. Léegi kay fi ñu jubóowul mooy ci bulletin unique bi, caution bi foofooy poser problème. Yaas.
Naam.
Caution bi dafa am ñenn ñu ne 20 millions. Commune. 20 millions ville, département. Nga boole ko muy 40 millions. Ñoom moo Ndiaye Cissé ne waaw, Ahmed Aïdara wala Mamadou Fofana, wi nga xam ne ñoom seen quartier rek la ñu yem di biir Guédiawaye, fay 40 millions commune ak département. Macky Sall ci 557 collectivités wala Ablaye Wade ci 557 collectivités, mu fay moom tamit 40 millions kese.
Tolloowul.
Fam déséquilibre. Voilà, loolu nag war nañ koo régler. Le Soleil yéene kaay nañu mi ngi projet de loi ba wi yenn code électoral bi nag adopté nañu ko. Macky dëggal na ko démb, woo na toñoo ne ko.
Tooñoo la woon.
Kon Macky nee na waaw. Voilà, préparatif de la Tabaski, les xoo intouchables.
Xooyaa ko, waaye bii moom xool.
Ah non, bii non, bii
Non, lii xoola waaw.
Bii moom xoola.
Lii xoola.
Mais Ahmed Baye Ili dafa amoon problème ak soxnaam quoi, moo ndil ko benn xar. Jeeg mer quoi, ñëw ne ko: "Yow da nga may yeb, xar mi nga may indi, xar mi nga xam ne sax mënu maa mbee." Tàpp xar mi ne ko mbéyal xar mi, naan ko: "Man sax mënu maa mbee."
Boo leen xoolee bañ tëj leen bu mu leen bett. La ko yéene kaay ñëw ak ñun ci yat wa dal na. Dégg naa leen léegi ngeen di wax ci université. Yat wa dal na, yat wa dal na ca ndongo yoo xam ne dañoo nekkoon ca université, ñu ne dañ fa doon indi ay xeex lu toll ak 45 ci ay étudiants. Yat wa dal na seen kaw. Président Macky Sall nag nee na daal nañ leen limité ndaje yi ndax corona bi dugg na fi gën a ginnaaw ba mu dajalee nit ñi ba nuppi. L'Observateur ñëw ak ñun ci Macky joxul cër nit ñi. L'Observateur ñëw ak ñun ci urgence la ne de. Point yi ñu waxtaanee ba juboo yépp dëggal na ko démb ci Assemblée nationale. Projet de loi bi gën a sori, le 13 juillet daañu ko wote. Wally Seck nag, wàllum kattanal góor jigéen ak def leur promotion, moom daal ay site internet ak ay nit ci boppam dana leen dóor ay plainte, dóor leen tam ay citation. Mi ngi noonu, dégg nga loolu? Waaw kay, gël tàppe Fass Colobane. Ana ñu ne woon sëriñ du politique? Alaaji Cheikh Omar Foutiyou Sy, surtout Alaaji Malick bi, mi ngi nii, acteur de développement la, candidat la. Projet wu 20 milliards la teg ci kaw taabal ji. Libération ñëw ak 1000 cas tak tak. Assane Ndiaye, 6 at, nit a dóor fetal ci biir néeg ba, mbir ma daal di kalaate. Dégg nga loolu dal ci kawam. Le Témoin ñëw ak ñun ci gis nga waa kër docteur Opposition bi ak nguur gi la ñu jëm baaraamu tuuma. Multiplication kaay. Mais ñooy dajale nit ñi. Surtout yow Macky, li nga fi dajale kenn dajale wu ko fi. Laa seeni kaay ñëw ak ñun ci yaas.
Waaw.
Lu tolloog 109 ci ay santaane, recommandation lañ teg ci taabalu gouvernement bi.
Bëri na nag.
C'est trop.
Bëri na lool.
Dégg nga, mais xam nga fan la problème bi nekkee? Nguur gi d'accord nañ ci liberté tànn sa bu la neex, nekk candidat commune, nekk candidat ville, liste proportionnelle majoritaire, liste commune. Boo gañee ñaar yëpp, tànn sa bu la neex. Les non alignés ak ñenn ci opposition bi ne déedéet, ñun daal li ñu d'accord mooy ku nekk daal tànn benn. Foofu tam juboo amagu fa de. Mais le suffrage universel direct ak yëpp, c'est acquis. Loolu moom demee na ko tey. Mais fii foofu noonu moom mooy problème bi. Liste proportionnelle la ville di am, majoritaire commune. Ku ne ca kaw gox gox bi yëpp dinañ xam ne kii bu gañee mooy nekk si. Léegi nag ñu ne waa léegi boo amee commune am ville, comme li dal Pikine, Guédiawaye, Dakar, Tëngéej, Thiès. Léegi nu muy demee? Boo dëkkee ci commune doon fa tête de liste majoritaire, yaa ngay dàq ville ba nekk tête de liste proportionnelle. Waa léegi boo gañee commune, gañee ville nag, tekki sa ndomba tànk ci benn. Nguur gi ne d'accord nañ, opposition bi néew na li ngay ne déedéet, benn rek ngay tànn, wax ji jeex. Non, coow li nag.
Tani gi wasa.
Tani gi wasaa. Dégg Mbodj Diouf moom socialiste la, par socialiste ni muy doxee ak yooyu daal lay naqarlu. Direct News ñëw ak ñun ci non ay PS yi temps bee ñu xoj. Ma jambal nee na journaliste amul lu dul crédibilité. Mame Mbaye Niang candidat la ci élection yi. Waa alal ji ñuy leb, xaalis bi ñuy leb, la dette la, milliards yi, semaine bu ne ñu ne Ablaye Daouda Diallo laal na taal te xaalis boobu feeñul ci nii gobar jaasee fi am togg añ te bi ci reer. Alal jooju anamu yow kii yes.
Naam.
Anamu. Dakar Times ñëw ñun ci nee na Wally Seck phénomène la kii dérange.
Le golden boy de la musique sénégalaise.
Golden
boy.
Golden grand. Golden.
Golden boy, golden boy.
Si.
Doomu Papa Thione gi, yàlla na ko Yàlla teeru.
Amin allahu lazim amin. Gis nga ko, sept étudiants la ñu dàq pour 5 ans, 37 2 ans ak 21 yoo xam ne nag yat bi dalee na teggeeku université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mais xam nga lan la journal bi bind? Sénégalais fi mu nekk nii dañoo nekk ci diggante xat-xat, xat-xatu troisième lañ ne, xat-xatu troisième mandat ak xat-xatu troisième vague corona. Te Macky Sall moo ne fi woon: j'ai été élu pour 7 ans, dinaa ko wàññi ba muy 5 ans, te bu ma gañewaatee yemale ko. Lan moo waral nii wii nii non nekk ci dans un clair obscur, safoo yàpp, safoo jën, lëndëmoo bugaan moom li ñu koy laaj. Gars yi dem naa de, ngeen armé wu balaa ma leen a bett. Li ñu lay laaj mooy Un xar
Foo jëm? des Des xoo.
Des xoo.
Na nga fexe ba nag ñu lijjantil suñuy xoo. Waaw.
Fas yéene wu ma tabaskeek xar mu naan mbee, xar mu naan mbee la tabaskee.
Merci beaucoup Siré, merci Mamadou Fofana, El Hadji Ahmed Aïdara. Dañuy daal di rek.